Maa ngi nuyu sama jeunesse, sama soppe, sama ay rak, sama jarbaat. Balaa may tàmbali, est-ce que pare ngeen pour manifester wu léegi?
Bien sûr. Waaw.
Est-ce que pare ngeen pour dox ak man? Mais dafa am lu xew. Bien que bu ñu bokkul ak ñun, dañ leen war a ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen. Mooy 17 yi xam ne décédé si ay caaxaan. Mooy manifestation bi amoon keroog. Tey yaakaar naa ne il faut être un responsable. Bu manifestation amee, c'est ay militants, duñu ay militants Habib Niang, duñu militant Macky Sall. Bu ñu décédé yi, loo war a def mooy waroo tëgg ay casserole, waroo tëgg ay tama. Loo war a def mooy da nga waroo ñaan Yàlla, suspendre yëpp. Képp kuy daw, kuy xeex, kuy violence pour ut nguur, kooku bu leen ànd ak moom. Day caaxaan. Dama décider, sama jigéen ñi sax xam naa mere nañ ma, dama toog ma ne leen bu xeex amee yéen soxla yéen toog leen kër gi di ñu ñaanal rek, parce que j'ai besoin d'une jeunesse, c'est la jeunesse qui est là. Ñu fi ñëw ñëpp, amul kenn ku xam ne tey jox nañ la weccit ñu ne la am nga ñëw. Bu amee wax leen ma. Li may def ñëpp xam nañu ragaluma si, damay dem ba jeex. Lii am nag dafa jot ñu wax si. Mooy lan? Il faut que vous, la jeunesse, l'avenir c'est vous. War ngeen ubbi seen nopp yi. Bu leen nangoo ni leen di jël comme def la ay canaux di leen doo bal ngeen dee rek taxaw fee. Leader politique bu marché amee da nga war a jël sa njaboot ànd ak ñoom. Yaa war a jiitu bu dee di am kenn si njaboot dee. Doo bàyyi ay doomu aadama dee. Un leader politique qui prône la violence, kooku c'est pas un leader responsable. Ce qu'on attend de leader politique, c'est quoi? C'est un programme bien ficelé pour la jeunesse. Mais fii coow moo fi nekk rek. Kan moo ñuy présenter un programme? Amul kenn. Un leader ngay taxaw di yor ay casserole di tëgg, mais ça c'est irresponsable. Un leader noo war a def mooy leen jaamu. Et puis lu gën a metti mooy ils prennent vraiment un jour sacré, je dirais, mooy ajjuma. Ñëpp xam nañu ajjuma ay cant la. Ñëpp xam ne ajjuma c'est le moment, c'est le jour sacré pour les musulmans. C'est un jour ñu feebar. Ajjuma ñëpp dañuy jóg bàyyi seen liggéey yëpp dem julli ci juma. Nga ne bu kenn julli ci pour lan? Parce que damay manifester wu, ça c'est irresponsable. Moo tax vous la jeunesse Habib Niang, lenn laa leen di ñaan mooy ngeen ubbi seen noppi. Bu leen nangoo nit di leen yóbbu si ay détails, ay caaxaan, ay faax yi ñu xam ne dëgg. On est des responsables. Lii di coow yëpp xamante ne ñu ñooy toogandoo di naanandoo ataaye, ñooy waxtaan chaque jour. Ñoo ñi fréquenté xam nañ leen bu baax a baax. Lenn laa leen di ñaan yéen ñëpp ñi nii, le président est en train de faire des actes. Xam nga mu ngi demal, mu ngi avancé, il avance, il avance, il fonce. Y a un problème, il est en train de proposer, mu ngi def benn liggéey bu xam ne xëy jeunesse bi. C'est vrai que ñi génnoon yëpp ay lan ay ña jox ñaxtu rek la. Et puis mbokk yi am nañu bàyyi fet suñu yaay suñu pap yi am na lu ñu tal. Mooy lan? Mooy tabaski bi di ñëw. Nga maa ngi rafetlu vraiment le maire de la ville. Bien que bokkuñu fu ñu nekk. Mais coow bu mu amee moom mu ngi si mu ngi def ay curage si pont kii pour les ponts, parce que new nañ nekk. Mu ngi liggéey di def ay ponts, mu ngi def ay curage, di def assainissement la ville. Mais c'est ça que les gens attendent d'un leader politique. Un leader bu xam ne yow doo toog sa bureau chaque jour yaa ngi critiquer, yaa ngi si WhatsApp yi, c'est pas responsable. Mbokk yi, du WhatsApp mooy jëmee dëkk kanam. Dëkk lu koy jëmee kanam mooy lan? Mooy nga topp sa jeunesse. Xam nga un jour bi affaire bi amee, man je vous le dis, j'étais avec deux étudiants, maa ngi woon à l'UCAD, parce que benn étudiante bu tudd Maguette Seck, damay tudd turam fii, bu gaa yi dëggee bool dafa daan xam foofu. Une étudiante m'a appelé: président, ut naa sa numéro woo la. Ma ne ko ba jàmm, lu xew? Mu ne am na kuy waaj a xam fii léegi li doomu Thiès. Mu ne ma muña bu may dem sa waa kër ne boo demee da ngay dalee rey. Ma ne ko fa Allah bon foofu na foofu laay deewee. Bi ma demee ginnaaw rectorat laa jaar, ma dugg pavillon de xool étudiante bi. Mu ne dafa am drépanocytose, je sais pas. Mu ne ma bu ñu tëgg nii daf koy ak neeram yi day yëngatu. Noonu laa ko jëlee mu yóbbu ko dans benn clinique. Moo xëy la lendemain ma jox ko paas, ma ko dama ñibbi Thiès. Suñu doom yi def examen, examen dañ nekk. C'est pas le moment de manifester wu, c'est pas le moment de faire des bruits. Nañu bàyyi xale yi jàng, da leen di yóbbaale rek. Gisuma benn leader bu xam ne tey maa ngi dégg rek benn leader mu ngi koy wax, mu ngi si kaso bi, nee na man bi ñu ma jàpp ba léegi gisuma yeneen leader ñëw di ma seet si. Voilà, c'est pas responsable.
Yow yaa ngi ànd ak nit, am na jafe-jafe, yow fexeel noo ko génnee. Gis nga violence, on est dans un pays de droit, un pays responsable. Macky Sall dafa baax rek de, dafa baax. Bu doon Senghor, bu doon Abdou Diouf, bu doon Abdoulaye Wade, kon saa waaye kenn du xam nu mu demee.